Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Koor nag dafa am ay farata, mooy ay ponk yoo xam ne ni boo ko bàyyee wala nga bàyyi ci benn, sa koor du baax. Te ba ci njëkk mooy yéene, mooy nga fas ci sa xol ne fas yéene nga woor ngir jëfe ndigalul Yàlla, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: innamal a'malu binniyaati. Bu fekkee yéene ji nag, kañ nga ko war a def? Mooy bu dee kooru farata la, yéene ji danga ko war a def balay fajar di jot. Bu dee kooru naafila nag, yéene ji mën nga ko def balay fajar di jot wala gannaaw fajar, ndax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi sayyidatuna Aïcha nettali nee na: Daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin fa qaala: hal indakum shay'un? Qulna la. Qaala: fa inni saa'imun. Loolu day wane ne loolu kooru naafila la, kon gannaaw fajar la fas yéene jooju. Ñaareelu farata bi mooy li ñuy wax fegu, jàpp, mooy téye sa bopp ci lépp loo xam ne day waral dog, moo xam lekk la wala naan la wala jaxasoo ak jigéen, tàmbulee ko ci bu fajar jotee ba keroog jant bi di so.